Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Sooratu Mudassir ngoo Makka la wàcci, 55 laaya la. Bokk na ci lu njëkk a wàcc nag ci Makka. Bismillah, so wax sama turu buur Rahmaana, Yàlla mi xewal bépp mbindee mu nekk ci àddina, Rahim, Yàlla mi yërëm jullit dong sa laaxira. Lii sababa wàcc ak saar wi la nag mooy lu sababa wàcc ak sooratu Muzammil rakk. Sama borom na ko yaa ayyuhal mudassir, yow aji sangu ji, kum jugal fa ansir waareel, jugal nga dem nga waare ji ci yoonu Yàlla. Loola nag Yàlla digal na ko loo xam ne mosu ko ko digal njëkk lii, ndax booba mos ta waar kenn. Waaye nag gannaaw li la nag la ko Yàlla wax na ko nag jugal nga dem waari, ndax booba itam gannaaw bu ko Jibril feeñoo nag ba mu tiit ñëw ci Xadijatu naan dasiruuni dasiruuni, sàng leen ma sàng leen ma. Foofee nag la ko Yàlla wax na ko yaa ayyuhal mudassiru, yow aji sangu ji, kum jugal fa ansir nga waare. Looloo waral mudassir moom itam ci turu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne sifaam la bokk ne wa fa kabbir, na nga màggal rabbaka sa borom, na nga màggal sa borom, wëlis bokkaale, wëlis bokkaale ak way bokkaale yi itam. Wa fa taxir, na nga laabal siyaabaka sa yére, sa yére yi na nga ko laabal ci sabe, ndax booba arab yi dañ laan guddal seen yére, defal ko mbicc yu gudd di watatu, bu ñuy dox de ndaag luñ romb ci sabe rek yóbbaale ko. Yàlla nag daal di digal yonent bi wa siyaabaka fa tahir, na nga laabal sa yére. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di jël yéreem dagg ko ca tolloog digg xeel ya. Léegi nag loola mujj nekk di ko daay lu gën a rafet ba arab yépp mujj sax di ko ci roy, di sol ay yére yoo xam ne day ngor xeel, mu nekk ko daay lu rafet de. Loola ba léegi ñi ngay dégg abaadu yi ci loola la ñu roy ba léegi de. Sama borom na ko nag wa fa tahir, na nga laabal siyaabaka sa yére. Bàyyi ne wala jaam bi am na ay yére, am na sawbul iman, am sawbul ixlaas, am sawbul yaqiin, am sawbul ihsaan, am sawbul mahabbati. Nit ki dafa am yére boo xam ne mooy yéreem ngëm yàllaam, ak yéreem sellalam, ak yéreem xam ak yaqiin ci lépp lu Yàlla wax, ak yéreem rafetal, ak yéreem sopp Yàlla. Sama borom nag di ko wax na ko yére yooyu yëpp nang leen laabal ci lépp lu may Yàlla. Kon nag wa fa tahir, na nga laabal siyaabaka sa yére, wa fahjur, na nga tongu ar riji sa xërëm yi, mooy na nga bàyyi xërëm, xërëm yi tong leen, mooy saxar rek ci tongu ga, ndax loola ci la fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala tam nun bul xéewal mukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tas taksir di sàkkoo bëri lu ay xéewal de, joxe dara di séentu lu ko ëpp, loolu dafa xaraam ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amaa ci xaq keneen ku dul moom nag luñ sib la. Loolu mooy may ak kibatal li ñu daan jàng rek, wala jox dara loo xam ne wét la wóor na mayul la ko, waaye fa am lu mu bëgg lu mu am rek, su boobaa na nga ko delloo lu mu la joxoon, boo ko am boo ko mënta tegal ca lam la joxoon. Wa fasbir, na nga muñal li rabbika ñeel sa borom. Wa fasbir, na nga muñ ko li rabbika ngir sa borom, muñal ba def ndigle yi, bàyyi tere yi, loola def ko nag ngir Yàlla. Isaanu xira, waaye soo xamee na waleef na fi naaquru ci bufta ga, boo xamee na wal nañ bufta gi wal ñaareel ba daalika waxtu wal woowule, yow ma isin booba la bés, yow man bés la asirun ba di aji jafe alal kaafirina ci way wedd Yàlla yi de, ru yasirin duur mu di aji yomb laa wax de. Waaw, lu jafe ci yéefar Yi la te du yomb ba mukk, ndax bés boobu lañ leen di xisaab, xisaab bu tar, di leen jox seeni téere, di bëtt seeni biir, di ko jaarale seen digg gannaaw, di leen ko jox, di tas seen arxaram ba seen bopp yi wëndeelu, ñuy jël seeni téere. Gannaaw loolu nag Yàlla dugal leen sawara. Buñ leen dugalee sawara, buñ xiifee ñu jox leen saquum, wala ñu jox leen xom-xom, waaw, wala ñu jox leen dég ñu di ko lekk, nga xam ne dañuy fag duñ xaw di ko wan. Loolee nag bés la boo xam ne bés bu jafe la. Wa zalika waxtu wala guddi googu wala ñaareel, yow ma idin booba la bés de, yawmun bés la asirun ba di aji jafe alal kaafirina ci way weddi Yàlla yi de, xayru yasirun duut mi aji yomb de. Darni wa man xalaqtu waxiidan wàcc na ci Walid Ibnu Muxayrata, nga xam ne mooy magam sangi Quraysh. Moom dafa bëri woon xalal lool. Nattale nañ ci alalam ne xamoon na 9000 ci ay goro ci xaalis, amoon itam 6000 ci goro ci wurus, amoon tamit 18 jaam yoo xam ne ñun ñëpp dañ koy commercial te ñu xereñ ci commerce la. Kenn ku nekk bopp xalal jam la jox nga koy jàllar bi, la ca gën a néew mën na 1000 dirham. Waaw, moom xamoon na itam 12 doom yoo xam ne yëpp ay góor lañ. Ñett ci ñoom rek ñoo ci jébbalu, muy Xaalid ak Hisham ak Walid. Ñoom ñett ñoom ñoo ci jébbalu, waaye bu ko moyee juróom-ñeent yëpp ñoom ci kéefër lañ dee. Moom ki nga xam ne mooy Walid Ibnu Muxayrata moomu nag, nga xam ne Yàlla jox na ko xalal ju bari jooju, ju yaatu jooju, ak jaam yi ak 12 doom yi nga xam ne dañ bu toogee ñu toog wër ko, wala ci jotaay xamee ñu dem ci jotaay, te bu ñu waxee nit ñi déglu leen ndax doomi borom xalal lañ. Moom moomu nag Walid Ibnu Muxayrata dégg na Alquran ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xolam daal di jeng jëm ci ngëm Yàlla. Mu daal di ne wax jii day duut waxi nit, duut waxi jinne, duut waxi mbindeef, ndax kaw wax ji meññ na, suuf gi am na ren, kaw wax jii daal dafay kawe, waaye jenn wax du ko kawe. Bu waxee loolu nag, daa di beru dem këram, bàyyi jotaay yi musrikiina yëpp ay fan. Abu Jahl daal di dégg xibaaram, Abu Jahl bin Hisham ka defee mu daal di ko ñëwal na ko nit ñi de dañoo wax ne yow tufaylu yoob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam tufaylu yoob, yow tufaylu yu nga ci Ibnu Abi Kabshata. Ñoom bu ñu waxaat Ibnu Abi Kabshata rek mooy Muhammad bin Abdullah, yow tufaylu yoob nga. Tufaylu yu bi ñu ko waxee nag ci arab mooy koo xam ne dungurukat la. Lu bàyyi di wax ne bi mu tagg yonent bi ne ana tufaylu yu, man maay dungurukatam. Bu ñu ne tufaylu mooy dunguru, koo xam ne dafay ñëw pour am dara. Waaw, sañ nag nekk dunguru yonent bi de. Waaw, bi nga xamee ne Abu Jahl wax na ko yow nee nañ da ngay dunguru Muhammad. Mu ne ko ah, Muhammad miskin boobu lu ma xam ba ma koy dunguru, ama dara lu ma koy dunguroo di. Waaw, waaye dama dégg ci moom wax joo xam ne xam naa ne du waxi nit, du waxi jinne. Waaw, wax jooju mënta nekk mukk lu may waxe Yàlla mi nga xam ne mooy borom bindi fi. Looloo tax nag mënumaa weddi wax jooju mukk tey. Abu Jahl daal na ko kon danañ la folli ci sa sang gi nga xam ne moom lañ la jiituloon nga nekk suñ sang, danañ la ci folli, danañ la def nangam, danañ la def nangam, danañ la def nangam, danañ la beru, lu ne rek mu tëkkoo ko. Léegi nag yow yaay xool settantal ba xam ndax da ngay wëy ci gëm yonent bi ñu ber la am déet, wala ndax ngay génn ci la nga nekkoon ñëw fekk suñu wedd Muhammad. Ba ko defee nag solo ko Walid Ibnu Mughira na ko bàyyi ma ma xalaat ay fan ma xool. Abu Jahl na ko waa baax na. Ko defee daal na ko ah, yow daal Walid da ngaa xamul rek, xalaatal bu baax, ndax Muhammad mii li muy wax ne way rek la, dafay way rek. Waaw, Walid na ko mukk du way, Ndax man maay ku dàq way ci nit ñi, te lii muy wax nii man xam naa ne du koy. Abu Jahl na ko kon de gisaan la. Mu ne ko xam ngeen ne yéen Muhammad mos sa gisaani, gisaan mosu koo def. Waaw, kon bu ngeen wax ne gisaan la. Mu ne ko kon de njabar la. Mu ne ko ah, lii moom benn njabar nekkut ci. Bu ko defee nag Abu Jahl na ko kon de aw nar la woo xam ne moo ko sos. Mu ne ko yéen xam ngeen ne Muhammad du wax mukk lu du dëgg, ndax ñun ñoo ko tuddee amin. Koo tuddee amin nag xam nga ne du wax lu du dëgg. Waaw, bu ko defee nag koo xam ne du fenal nit ñi, sakkaa Yàlla ay mbindeef yi. Léegi daal yow Abu Jahl demal daal, maa ngi xalaat. Mu xalaat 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 ba mu ñax ko. Soo ëllëg sa mu ñëwal Abu Jahal ak ñi nga xam ne ñooy ak gàngooram, ne leen daal xalaat naa ci yëf yi xalaat daal, waaye xamat da daal lii dafa nekk njabar boo xam ne dafay walangaan ci xoli doomu aadama yi. Nu mu jàppee sama xol bi nii daal njabar bi royaat la rek. Daal di murtat weddi xaat Muhammad mi nga xam ne ngëm gi tàbboon na ci xolam, Yàlla baaxe woon ko mu weddi xaat ko ngir rek bañ a ñàkk palteem ci xéeféer ya ak teraangaam ak nekkam di sang. Soo borom nag ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zarni bahima wa man xalaqtu, ak ki nga xam ne bind naa ko waxiidan ma di aji wéet. Bàyyi ma ak ki nga xam ne maa ko bind man dong, kenn fekkut ma ca ba ma koy bind, kenn jàppalewu ko. Waaw, naka noonu it maa ko bind itam ba ma koy bind mu nekk ku wéet, xamut njaboot itam. Waaw, du doom, du jabar, du xalal, yaramu neenam la ñëwee fii ci àddina. Wa jaaltu, ma def man Yàlla loo ñeel ko maalan xalal mamduudan gu yaatu, xalal joo xam ne gu yaatu la. Waaw, muy xalal joo xam ne xaalis nga ci ak wurus, waaye falaan bay, falaan commerce, daf laan am ay gàtt itam. Wa baniina, maa ko jox ay doom, doom yi mat nañ 12, ñoom ñëpp nekk di góor. Shuhudan yara way teew wër ko, wala shuhudan yara way teewe mbooloo yi, te buñ waxee nit ñi déglu leen. Wa mahattu, ma tàllal man Yàlla loo ñeel ko ci dund tamhiidan ak ak tàllal, mooy naatal ab dundam, yaatal ko, waaye guddal aw fanam. Su ma yàtt maa topp mu yaakaar nag moom ki ma defal loolu an asida ba ma dolli ko, mu yaakaar na nag danaa ko dolli. Kallaa, déedéet, jaj déedéet, du ma ko dolli de. Bi nga xamee ne laay ji wàcc na bees si kallaa, déedéet, du ma ko dolli. Gannaaw bu kallaa googu xamee nag ba num génn àddina juraatut yenn doom, xalalam tàmbali di wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku, ba ba muy dee ab miskin la, dañ ko doon yalwaan ci bi Yàlla waxee kallaa. Waaw, la rekki mboolem xalalam, ay doomam kasa. Ndax innoo na ko moom Walid ibn Mughira kaana nekk na aniidan di aji jàng li ayaat naa ñaan suñuy kàtteef, dafay jàngee kaayteef Yàlla yi. Waaye bàyyi ko rek, sa urhiquhu, xel sus nañ koo togg ñun Yàlla saxudan ay coono, nañ ko togg ay coono de, coonaa yéegi ko wàcc lay doon. Ndax saxut boobule ñu ne mooy ay doj ci biir sawara, mooy ay gali safara rek yu mel ne ay doj yoo xam ne bu nee ci biir sawara dafay jàppandoo loxoom ci kaw doj yi safara yooyu. Bu jàppandoo ñaari loxoom, ñaari loxoom yëpp daal di ruy, mu daanu. Su daanoo ñaari loxoom yi saxaat ba mel na meloon, mu yóotaat doj wa jàppandoo am ñu dellu ruy daanu. Loolu mooy sa urhiquhu sax def. Lu waral nag Yàlla def ko loolu? Innoo nag moom fakkara fa xalaat, ba ko Abu Jahl waxee na ko xalaatal, fakkara xalaat na ci xelam, wa qaddara mu nattale la ko soob ca bakkanam, wa quttila Yàlla na xale gee ko kayfa qaddara, naka la nattalee lu bon loolu, su ma quttila topp Yàlla na xale def ko waay, kayfa qaddara, naka la nattalee lu bon loolu, su ma nazara topp mu daal di xool ci li nga xam ne mooy xar-xami aw nitam, Gis ne bëgg na lu leen neex rek, summa abbasa, topp mu daal di ñëkkal xar-xaramam, wa bashara, mu ne ŋaññi. Waaw, bashar mooy mu siiñ na ŋaññi. Summa abbasa, topp mu ñëkkal xar-xaramam, wa bashara, mu ne ŋaññi. Summa adbara, topp mu dal ko gannaaw wala si gëm, wastakbara, mu rëylu, fa qaala, mu ne in haada, den alquran bi, ila sihrun, lu may mi njabar boo xam ne yu sar daf nañ ko njeexital ci xol rek, njabar la gu jeexit ci xol rek. In haada, den alquran ji de, ila qawlul bashar, lu may daal waxi mbindeef la, Muhammad ko kene. Ci gannaaw bu waxee wax jële yëpp, mu dellu waxaat li, waaye bàyyi ko rek. Sa uslihi xal sa, dañ ko dugal ñun Yàlla saqara, safara, dañ ko dugal safara si ñu wax saqar. Wa maa adraka, lana la xamal nag yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa saqaru, lan mooy saqar? Yàlla laaj na ko ngir màggal mbiram safara soosu ñuy wax saqar. Saqar mooy safara soo xam ne day lakk te du desal dara. Saqar moomu la sama borom la laa tubqi, du desar, wala tasar, te du bàyyi dara. Du desal yàpp lu may na lakk na ko ba mu ñor, du desal ab der lu may na lawati na ko, du dajak bopp lu may tàng fëll na, la waaxatu ñore xaakoon la lel bachar, ñeel darab doomu aadama. Moom saqar boo koy jàgg rek mu ñeru sa der. Xale xaa nekk na ci saqar soosu mooy safara tisaata achara, 19 ci ay malaaka yoo xam ne ñoo koy wat. Bu ko defee nag bilaay ji daanee foofu te tisaata asara, 19 malaaka ñoo koy wat. Bu ko defee nag foofee Abu Jahl dafa daal di xoo nag sangi Quraysh yëpp ñu daje. Mu ne leen ndax xamul ci yéen koo xam ne kenn nit koo xam ne mën naa xeex ak junne? Ñoom dañoo mënoon a xeex, Yàlla leen mayoon kattan, may leen ngàndaay, ñëwal seeni xel, may leen ñu mën a defante, ba xam ne ci seen ponkal yi ak seen jàmbaar ya koo xam ne mën naa lewaatoog 1000 personnes te mën na leen a dominer. Abu Jahl nag daal di dajale leen, ne leen ndax xamul ci yéen koo xam ne mën naa xeex ak junne? Ñu ne ko aaw kay. Mu ne leen Muhammad kat mu ngi ñuy tëkkoo ci sawara soo xam ne lu mu wax mooy 19 malaaka ñoom ñoo koy gar, maanaam 10 personne ak juróom-ñeent. Moom loolu la wax, 10 personne ak juróom-ñeent ñoo koy gar. Ndax yéen ñëpp de kanaa ba ngeen dajee kenn ko du leen tëyee? Ñu ne ko déedéet, ñun ñëpp kay kenn ko du ñu tëj. Mu ne leen yéen ñëpp nag songoo leen kenn ka, 10 yeeg juróom-ñett yi si des ngeen bàyyi leen ma man kenn. Waaw, su boobaa man danaa leen ko fegal. Waaye loolu yëpp xamut, dafa jàpp rek ne 10 personnes ya ak juróom-ñeent booy comme nit ni nga xamee doomu aadama rek, te fekk demeewul noonu. Sama borom na wa maa ja'alnaa, defuñu ashaaba naari, waa safara, illaa malaa'ikatan, lu may mi ay malaaka. Waaye duñ ay nit ñi yéen ba ngeen jàpp nag kenn ka ñenn ñi danañ ko mën a sotoo, 18 yi ca des Abu Jahl dana leen mën a dégg. Demeewut noonu, ay malaaka rek, mel ni malaaka rek mu Yàlla jox dooleem taxaw. Mbindeef way njëkk yeeg way mujj yi ci nit ak jinne yëpp ñu dajoo mënaluñ ko dara, rawatina mu nekk 19. Sama borom na wa maa ja'alnaa, defuñu iddatuhum, seen lim boobu ñuy wax, illaa fitnatan, lu may mu nekk natt, li la seen ñeel gaa ñi nga xam ne kafaroo, wedd nañ. Dafay nekk rek benn natt boo xam ne fa leen di dolli ak wedd ñoom, ndax bu ñu tisaata asar su boobaa dañuy jàpp na daal loolu daal kon mucc ca yomb na, ndax ñun ñëpp buñ leen sotowee mënuñ ñee të, te loola feeñ na ci. Waaye boo gisee Yàlla tudd tisaata asara, dara warulu ko li may li yastayqina, ngir na am kóolute allazina, gaaña nga xam ne uutu, joxe nañu alkitaaba, Tawraat. Ndax booba Tawraat Yàlla daf faa bind téere bi Yàlla wàccoon ci Moussa, ne ñi nga xam ne ñooy mbëkk léegi sawara ya tisaata asar, te tisaata asar yooyu seen sang Yàlla, waaye bokk nañ ña fay liggéey ñëpp, waaye sangi malaaka yi nga xam ne ñooy amee safara tisaata asar la. Ci boobaa nag bu alquran wàccee wax tisaata asar, fekk booba itam Tawraat waxoon na tisaata asar, su boobaa ñaari téere yi buñ dëppooyee dana dog yokk yahud yi, ñun ñu dollee gëm Yàlla, xam ne téere bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy wax ak ñoom seen téere bi benn la. Su boobaa dana dolli seen gëm Yàlla. Waaye daadu dana dolli alladina, gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, imaanan, ak ngëm, daa leen dolli ñoom ak ngëm. Wala yartaabatu, du sikk mukk, alladina, gaa ñi nga xam ne uutu, joxe nañ leen alkitaaba, Tawraat. Looloo waral Yàlla wax loolu.
Wal mu'minuuna ak way gëm Yàlla yi ñoom it duñ sikk su boobaa, ndax buñ xamee ne yoon yi sikkuñ, xam nañ ne luy Alquran da wax ak la Tawraat da wax benn la, jullit yi ñoom duñ sikk. Soo borom ne wala yaqula ngir na wax allazina gaa ñi nga xam ne fii qulubihim nekk na seen xol maradun doot ak pas-pas te mooy ak sikk, wal kaafiruuna ak way wedd Yàlla yi ca Makka danañ wax ne maasa araada lan la nammu laaw Yàlla bi haada ci lim bile masalan ci léeb. Kazalika naka noonu le yudillu lay sànkee Allahu Yàlla man yashaa'u ku ko soob ci ay jaamam, wa yahdi mu gindi man yashaa'u ku ko soob ci ay jaamam. Wa maa ya'lamu waaye xamut junuuda rabbika, junuuda rabbika lëlëm sa borom bi Yàlla daal ab lëlëm kenn xamu ko illaa huwa lu may moom de. Malaaka ya nekk safara yëpp kenn xamut seen lim ku may Yàlla, waaye sange rek la Yàlla tudd noonu. Wa maa hiya déet moom saqara googu ñu jàngoon nag illaa zikraa lu may ak waar rek lil bashari ñeel mbindeef yi de. Saqara daal dafay waar rek ñeel doomu aadama. Kallaa dama ne wal qamari maa ngi gën ci weer wi, wal layli maa ngi gën ci guddi gi, idaa adbara boo xamee na wéy na tamaa joxe na gannaaw, wa subi maa ngi gën ci suba idaa asfara boo xamee na set na tamay leer na naññi. Inaa naka moom saqara soosu ñu jàng léegi la ihdal kubari kenn ci nattu yu mag yi la rek, muy mbugal yu mag yi nga xam ne Yàlla dana ci mbugal jaam yi rek. Naziran def nañ ko mu nekk de aji waar nag, mu nekk de waar moom saqara lil bashar ñeel doomu aadama, liman shaa ñeel kum soob rek minkum ci yéen an yataqaddama ba mu jiital aw yiw, ndax boo ëllëgee mu mën a dugg aljana rek, aw yataaxara wala mu yéex a yiw di def lu bon, soo ëllëgee dana dugg saqara rek. Kullu nafsin bépp bakkan rek rahiinatun aji tayla la bimaa kasabat te lam fàggu woon de, bakkan bu nekk lu mu fàggu rek man ko tayla ca Yàlla te dana koo fekk. Laa asaabal yamiini lu may nag waa ndeyjoor ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ba joxe leen seen téere seen ndeyjoor, ñoom na fi jannaatin ña nga ca tooli aljana ya, yatasaaluuna di laajante nag anil mujrimiina ca way tooñ yi, ña ngay laajante ak way tooñ yi nag, ndax Yàlla dana leen huññil ay fenêtre bañ janoog waa safara di leen laaj, waaw maa salakakum ana lan moo leen dugal ci saqara ci safara, yéen waa safara lu leen dugal safara? Xaaloo ñu ne lam nak ñu ne nekkuñu woon minal musallina de bokk ca way julli de, ñun daal daawuñ julli de. Loola ma Yàlla di wax rek ne falaa sadaqa wala salaa walaakin kasaba wa tawalla, loolu moo leen dugal safara. Wala nak nekkuñu woon itam nit wi mu di laal al miskina way ñàkk yi, wa kunnaa nekkoon nit naxuudu du xuus ci ay caaxaan maal xaa'idiina ànd ak way xuus yi de, loola moo ñu dagg dugal safara rek. Wa kunnaa nekkoon nañu itam nu kazzibu doon weddi bi yawmi diini ci bésab pay bi de, yawmal qiyaam bii dañ doon ko weddi, hatta ataana ba dikkal ñu al yaqiinu dee, dañ koo weddi ba dee fekk ñu ca. Loola moo ñu indi lii yëpp ñu nekkee. Waaye sama borom ne maa tan fa moom da leen jëriñ mukk shafaatu shaafiina ramm ak way rammu ya, ndax malaaka yi danañ ramm te ñoom duñ leen rammu, anbiyaa yi danañ rammu te ñoom duñ leen rammu, saalihuuna yi danañ rammu te ñoom duñu rammu, borom xam-xam yi danañ rammu te ñoom duñ leen rammu. Waay jur Yàlla dana ko dimbale mu rammu doomam, doom Yàlla dana ko dimbale mu rammu baayam wala mu rammu way juram rek. Jëkkër dana rammu jabaram, jabar itam dana rammu jëkkëram, xarit Yàlla dana ko dimbale mu rammu moroom xaritam. Waaye ñoom yéeféer ñoom kenn du la rammu. Famaa lahum lan mooy seen mbir nag, lan moo leen ñeel? Moo dina ñun ñoom ñi way dëdd rek ane taskirate walis ak waar, loo waral ñu dëdd rek waar wuñ kaanoo mel ni ki ñoom rek humurun mbal dem, kaanoo mel ni ki ñoom humurun ay mbaam lañ yoo xam ne mbaam ay mbaam xàll mustanfaratun yara way foñ yoo xam ne farrat daw nañu min xaswaratin ci gaynde mi ni nekki mel ni ki groupe ak mbaal rek gu gaynde tëbal, ñoom ñëpp ñu daw noonu daal lañ mel. Bi leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xoo rek ñu lànk, kenn ci ñoom du ko wuyu. Ñu tàmbale nag di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka duñ la gëm mukk bala nga bata nga wàccee ci ñun ay téere yoo xam ne dañ ko jàng. Abu Jahl na ko boo bëggee ñu gëm la, wala bu Yàlla bëggee ñu gëm la, dafay wàccee ay téere yoo xam ne benn bu nekk da ciy adressé. Téere bii ci man Yàlla la baxoo jëm ci Abu Jahl bin Hisham, téere bii ci man Yàlla la baxoo jëm ci Shaybata, téere bii ci man Yàlla la baxoo jëm ci Walid ibn Shaybata.
Téere bii ci man Yàlla la bawoo jëm ci Atbata. Téere bii ci man Yàlla la bawoo jëm ci Walid ibnu Muxayra. Ñun ñëpp daal boo bëggee ñu gëm la, dangay wax Yàlla mu wàccee ay téere yoo xam ne fay jëm ci kenn ku nekk si ñun. Ba ka defee nag kenn ku nekk mu adressé la ne mu ngi bayoo ko ci Yàlla jëm ci biir. Bu loolu amee daal ñu gëm la. Coobaram na ñoom daal comment loolu lan mooy seen mbir. Mooy dina dañuy dëdd rek ani tazkirati walis waaru. Te am na mel ni ku ñoom xumuroon ay mbaam xaala lañ mustanfaratun yara way faj far nga xam ne daw nañu min xaswaratin ci gaynde. Bal lu fi nekk kay yuridu dafa namm kullu am kullu mri'in jëpp as cam rek minum ci ñoom kenn képp kenn ci ñoom rek dafa bëgg an yu'taa ba joxe ko suufan téere munasharatan ba dafa lem. Kenn ku nekk daal fa bëgg ñu jox la téere rek ngay lemme di jàng. Kallaa jàggul loolu mënta nekk, ku nekk téere boppam moom mënta nekk. Ban lu fi nekk lu tax ñu laaj loolu? Laa yaxaafuuna dañoo ragalul rek al-aaxirata al-aaxira. Waaw, bu ko defee al-aaxira la ñu ragalul moo waral ñu laaj loolu. Kallaa dama ne noo naka moom alquran jëlee tazkiratun ak waar la. Wa man shaa kum soob dakara woon na ko jàng mu waaru, su boobaa dana texe. Waaye wa maa taskuruuna du ngeen ko jàng waaru mukk illaa an yashaa lu may dafa neex nag laahu Yàlla. Woo moom Yàlla ahlu taqwa mooy xëyoo ragal, wa ahlul maxfirati te mooy borom njéggal. Yàlla moo xëyoo ragal waaye mooy borom njéggal it, mooy jéggal ku ko soob. Sooratu qiyaamate ngoog Màkka la wàcc. 39 laaya la wala 40 laaya. Bokk na ci teggiini jàng Alquran, njëkk ngay tàmbali ci boppu saar wi, soo waxee bismillahi rahmaani rahim ba noppi nga noppi, nga na teg soo ko jàngale ci topp. Waaw, waaye bañ koo mbëmbëstal rek. Xam na bismillahi rahmaani rahim benn fasala la boo xam ne Yàlla fa koo def ci bopp saar wi. Soo na bismillahi rahmaani rahim na teg ba mu am distance nga soog a wax baat bi nga xam ne moo njëkk ci bopp saar wi. Yàllaa ngi gëñ nag ci yawmal qiyaama. Laawu naf yi moom saa wu ñëwee ànd ak xasam, laa googu saa il lay doon, waaye liggéeyut. Waaw. Léegi nag Yàllaa ngi gën jëm ci bakkan bi nga xam ne mooy lawwaama, mooy bakkan bi nga xam ne dafa yedd boromam. Su yittewoo lu rafet xayrun, su yittewoo lu ñaaw mu yedd ko, ah, li nga bëgg a def nii nangam ak nangam ba mu def ko ca gannaaw, wala su ko defee ba napp mu réccu. Jawaabi ngiñ gi nag Yàlla fa koo xas, mooy la tub'asunna. Waaw, gëñ naa ci yawmal qiyaama, gëñ naa ci bakkan bi yeddaa kon boromam, danañ leen dekkil. La tub'asunna, danañ leen dekkil. Bakkan juróom-ñaari xeet comme ni nga xam ne ni la ñëwee ci Alquran. Bakkan bu njëkk bi mooy al amaara bi suu, comme na Alquran waxee inna nafsa la amaaratun bi suu. Loolu mooy bakkan bi yéeféer yi ak mooykati Yàlla yi. Bu fekkee ne Yàlla namm na ci jaam bi lu baax, Yàlla dana xebal ca bakkan ba mbóotam nga xam ne day yadd borom bakkan. Soo gàttañ loo ci def lu baax, mu yadd la ba nga góorgóorlu yokk. Soo xëree ci def lu bon, mu yadd la ba nga mën a wàññi. Su boobaa da nga dem ba bakkan bi ñuy wax amaara day mujj wëlbatiku, léegi nekkatul amaara, la waama la. Amaara nag ku ne judd na ca, waaye danga koy yar nag ba bayoo ko ci amaara ñëw ci la waama. Léegi nag mu nekk bakkan boo xam ne làq na aw yiw, xeyoo na it Yàlla gën ci moom. Looloo waral Yàlla bi muy gëñ bi nafs la waama la gëñ, waaye gëñut ci nafs amaara. Waaw, ba ko defee Soo xamee ne da ngaa bëgg a dib aw yiw, Yàlla dana ko xéewalal bakkan boobu ba nga xam ne dana la xërtal ci def yiw la. Soo bëggee def safaan, mu yëngewel bakkan ba ba nga xam ne dana la xërtal ci ñàkk def safaan. Loola nag mooy comme ni ko Yàlla waxee, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Waaw, wala bakkan boobu di la waama, soo xamee ne dolleeku ne aw yiw nga di ko yar, dafay dem ba hegg ci lu ñuy wax mulhima, bakkan boo xam ne mulhima lay tudd, mooy bakkan bu ñu yënkewel, muy mbaax ñu yënkewel ko mbaaxam nga. Te loolu mu Yàlla di wax ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Bu fekkee ne bakkan bi dafa hegg ci mulhima, mooy troisième étape boobu, nga di ko soxloo aw yiw, di ko xër ci lu baax, te mooy te ko yu ban yi, dana dama dem di continuer ci loolu ba hegg ci al mutmainna. Su boobaa nag bakkan bi day dal ci lu baax, di def lu baax, waaye xelam dootu daj def lu ban. Foofee nag la bakkan bi yegg ci mutmainna, dal na ci Yàlla. Foofu nag lay soog a jàppalee ci moom mu mën a dem ci péyëb Yàlla ba. Falaka Yàlla di xooye yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbik. Su fekkee ne bakkan bi dellu na ci Yàlla nag ba gërëm Yàlla, gërëm dogale Yàlla yi, su boobaa bakkan ba dana nekk radiya. Bu nekkee radiya nag ci lay nekk nag mardiya, ndax mënta nekk mardiya te du radiya, ndax Yàlla mooy buur. Balam laa gërëm nga koy gërëm ba noppi, waaye boo ko gërëmul moom du la gërëm. Kon dana jógee ci mutmainna dem ci radiya, jógee ko ci radiya dem ci mardiya. Waaw, su boobaa nag yooyu mooy juróom benn xaaji bakkan. Beneen juróom-ñaareel nag mooy kaamila, nga xam ne su boobaa nag xekk nga ci dayo mat. Loola mooy yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Su boobaa nag fa duxuli fi ibadi wa duxuli jannati soo ko mën a ñëw. Sama borom ne ayas, sama borom ne bisimilah, su wax sama turu buur aramaana Yàlla mi xeewal bépp mi dem nekk ci àdduna, arahimi Yàlla mi yërëm jullit dong sa àlaxira. Laa uqsimu dana ma gëñ bi yawmil qiyaamati ci bés penci, wala uqsimu dana ma gëñit bi nafsi ci bakkan allah waamati ba yeddaakoon ñeel baramam. Lu Yàlla di gëñ, la tub'atunna, ñu asab ko, wallahi danañ la dekkil yawmal qiyaama. Ayahsabu ndax dafa njortu al insaanu yéeféer, ndax yéeféer dafa njortu ne Allah najmaa na ñun mënuñoo dajale ñun Yàlla izaamahu ay yaxam. Dafa foog ne mënuñ koo dekkil ba dajale ay yaxam defaat ko nit comme doon. Balaa aakay xaadiriina way man la ñun Yàlla xalaa an nusawiya ba xeme la sax banaanoo ay baaraamam. Baaraama gën a tuuti sax danañ xeme la xaat baaraam yi ba mel na melo. Bal lu fi nekk yuriidu dafa namm rek al insaanu yéeféer li ab jura ngir na jàng de, li ab jura ngir na jàng te mooy li ab jura ngir na weddi rek amaamoo kanamam. Doomu aadama daal moom dafay weddi rek kanamam, ndax lu mu gisagul la, looloo la waral rek daf koy weddi. Yasalu day laaj sax ayaana yawmul qiyaamati kañ la bés pénc. Waaw, waaye nag bay leen rek isa baraka boo xamee ne bukkeeku na albasaru bët bi. Ay wax yu bëri nag am na, xam ñuy jàng baraka, xam ñuy jàng barika. Buñ na baraka mooy bët bi bukkeeku na. Fi nga xamee ne dem nañ ba yawmal qiyaam ñu janoog mbugal maag yañ weddoon yépp, danañ firi seen bët yi ba mu sës te dootuñ ko xëf. Buñ na barika nag mooy xar na, xar na ci lañ gis ba nga xam ne bët ba mel na ni dafa surax sa biir ba mën ko xool ngir dayox lañ gis. Waaye bàyyi ne bi esa baraka boo xamee ne gëlëm na albasuru bët bi ngir lam gis jommal na ko ba xamatul lu muy def. Bés boobaa nag mooy yowmal qiyaam.
Wa xasafa daal di muuru alxamaru weer, weer wi ak leeram na ku muus fay. Wa jumee daal di boole samsu jant bi wal xamaru ak weer wi, ñu fenkandoo ñoom ñaar ñëpp ci soxu bi. Te luñ xam ci fenk ak weer ak jant mooy fenkee ci penk. Waaye yawmal qiyaam bi ñëw dañuy boolante weer wi ak jant bi, ñoom ñaar ñu fenkandoo te ci xarfu bi la ñuy fenkee. Dalee ci xarfu ba nag di dox jëm penk. Ba ko defee nag seen leer yi daal di fay. Yaqulu dana wax al insaanu nit
yawma izin boobu la bés
na aynal mafar, ana daw waay waay, ana daw waay bi fu nit di jaar ba daw. Kallaa jajju daw manta ne de. Laa wasara amul
benn wéeruwaay
boo xam ne doomu aadama
dana ko wéer bu koy musal amul.
Ilaa rabbika jëm na ci sa borom daal yawma izin boobu la bés al mustaqarru saxuwaay bi. Yàlla daal fa la ñu saxee, foofu daal mooy teeruwaay bi tey. Kenn mënta dem fenn lu may jëm ci Yàlla. Yun na boobu def na solo al insaanu doomu aadama yawma izin boobu la bés bimaa qaddama lépp lu mu jiitaloon ci baax ak lu bon, wa axxara ci lu baax ak ci lu bon yëpp.
ak la mujjee woon Lu mu jiitaloon
ci lu baax ak lu bon dana koo fekk, ci lu baax ak lu bon dana koo fekk.
la mujjee woon
Wala bimaa qaddama
la mu jiitaloon ci aw yiw
dana koo fekk, wa axxara lam sàggane woon
yéexe ko ci yiw ba defu ko it
dana xam ne perte na ko. Ban lu fi nekk al insaanu doomu aadama daal basiiratun aji xam la ala nafsi ci boppam. Nit moom xam na boppam ala kulli haal. Waaw, looloo waral bu heggee rek ay cëram yëpp dañuy tàmbali di wax. Tànk beeg, loxo beeg, nopp beeg, bët bi, bakkan bi,
pëy mi, biir bi,
léppay wax, kenn ku ne di wax la nga doon. Moo tax doomu aadama moom xam na boppam. Walaw alqaa, bu sànni woon moom doomu aadama maazirahu ay ngantam, ngantam di jabbatu lu ne mu layit, su boobaa Yàlla du ci nangu dara, ndax xam na ne fay suuf rek dina. Waaw. Bis bu rag loolu, yal nañu ci Yàlla musal. Dugal ñu aljana, yërëm ñu ci baax. Laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi. Sababu wàcc ak aaya jooju, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf laan jànkuwante ak ay coona soo xamee ne wax yu mi ngi wàcc.
Su Jibril ñëwaan
da ko jàngal Alquran, day gaaw di njëkkalante di jàng ngir bañ koo fàtte wala ngir bañ dara rëcc ko ci. Waaw. Su Jibril daan jàng rek, muy gaaw di jàngaat. Sama borom nag wan ko na ko bul defati noonu.
Bu Jibril ñëwatee di la jàngal, na nga ne tekk déglu ba Jibril pare. Waaye bul yàkkamti di gaaw di jàng bañ mu rëcc la. Ndax ñun dajale Alquran ci sa dënn bi ba du rëcc,
ñun Yàlla la war.
Waaye loolu
Yàlla moo jël garanti, waaye garanti boobu mat na sëkk. Jàngal la ko it mu daw ci sa làmmañ.
Loolu it
ñun Yàlla la war. Kon nag buñ koy jàng ci làmmañu Jibril, neel tekk déglu.
Nga déglu am njàngam.
Su paree la ca war a sax, Yàlla dana la ko mokk lool, la ca war a sax, Yàlla dana ko dindi. Ñun Yàlla la wari ñu leeral la Alquran ba nga dégg ko. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ne laaye ji rek
doy nañu ñun jullit yi ci ñu am ndëgër laay ci suñ diine. Ndax lii moo lu
njëkk wàcc ci Alquran. Inna alaynaa jam'ahu wa qur'aana fa iza qara'naahu fattabi' qur'aana summa inna alaynaa bayaana. Yàlla moo garanti lu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne dana dajale Alquran. Waaye lam ko waxoon def na ko. Dajale na ko ci dënni doomu aadama yi, dajale na ko ci kaamil yi, ci façon boo xam ne doo ko gis ci aada mu koy doxee sax. Ba doo fekk benn pàkk ci àddina
lu mel ne
da nga fekk ca barab ba koo xam ne mokkal na Alquran ci dënnam. Doo dem ci benn barab ci àddina fekk nga fa kaamilab Alquran.
lu may ne Loolu moom
bàyyi ne bépp néeg boo dem la ci àddina daanaka rek da nga fay fekk kaamil Alquran ci. Loola nag
amul sikk. Mënoo gis daal barab boo xam ne kaamil nekkul.
Baay wax na ne daje nag benn labbe ca Maghrib, ca Maroc, mu fekk ca néegam benn kaamil boo xam ne ma ngi ca néegam. Te Baay wax na ne Senghor wax na ko ne ko xamee naa ab kaamil sama néeg. Baay xam naa booba ci xat mii muy firi firi nii la, ndax ci xat mii la wax. Mu ne Senghor wax na ko ne ko maa ngi amee kaamil sama néeg boo xam ne bët bi set daf ciy jàng. Ba mu njàngam Senghor alquran nag lu muy jëriñ la. Waaw, bàyyi na dëkk boo dem danga fa fekk alquran, néeg boo dem danga fa fekk alquran. Fi ne nag gën naa yaatu sax, ndax téléphone boo jël rek fi ne nii danga fa fekk alquran. Loola nag kon inna alaynaa jam'ahu ga Yàlla waxoon ne garanti na ñoo koy dajale. Kon Yàlla dajale na ko ci téere yi, dajale na ko naka noonu ci dënni doomu aadama yi. Yàlla ne ñoo koy jàng mu leer, moo garanti it ne moo koy jàngale. Moo tax gis nga alquran foo dem rek yaa ngi fekk ñu koy jàng. Jullit yi ñu ngi koy jàng ngir jege jegelu Yàlla, xéeféer yi ñoom ñu ngi koy jàng ngir xamee ci ay pexe yoo xam ne luñ bëgg a tëgg danañ ko ci def. Gis nga avion yi ngay gis ak oto yeeg saxaar yeeg bato yeeg, loo gis tubaab di liggéey rek ñoo ngi ko gëstu jëlee ko ci alquran ba mën di ko liggéey. Waaw, ndax yëpp ay misaali alquran rek la ñuy jël da ci xalaat, da ci xalaat, da ci xalaat ba mën di bind ak di taxawal. Waaw, loolu ba tey it bokk na ci kéemtaan bi. Bàyyi ne waxtu wu nekk yaa ngi dégg rajo yi ñu ngi jàng alquran, bépp waxtu nag ci waxtu yi ñu ngi jàng alquran di ko répété. Mu ne ba ci rajo Israël dañuy jàng alquran, ba ci rajo ba ca Paris France day jàng alquran, boo demee ba Vatican ca Italie seen rajo yi dañu jàng alquran.
Mu ne ki nga xam ne mooy njiital ministère yi
Britannique ci Angleterre, nga xam ne noonu islam la, dafa waxoon ne daal dafay dox wër xool daal li nga xam ne mooy noonu àddina. Waaye bi wëree ba ñëw, dafa ñëw ci Britannia foofu nga xam ne ci Angleterre, fekk booba mu ngi téye ab kaamil ci loxoom moom tubaab boobu.
Mu daal di ne téere bii
ak néeg ba ca Makka ñu tabax ko fa mooy Kaaba ga,
ñun duñu xam benn saxuwaay ci àddina lu mel ne ñaari yi dañ leen fee jëlee.
Buñ bëggee moom àddina téye ko suñu loxo, danañ fexe Kaaba gi jug fi, danañ fexe kaamil bi jug fi, waaye téere bii di alquran du fi jugul, Kaaba gi jugu fi, su boobaa
duñ mën a moom mukk àddina ak li ci biir àddina. Moom loolu la waxoon.
Waaw, waaye
mu ne bi muy wax loolu
di nettali ne kaamil bii di alquran daf fee war a jug,
naka noonu itam téere bii nga xam néeg bii di Kaaba gi daf fee war a jug.
La muy wax loolu yëpp mu ne noonam Yàlla bi fàtt na sax rajo ba ca London. Mu ne fekk booba rajo London bi ci heure booba ca waxtu woowa ci 4 heures ci guddi ma ngay jàng alquran njàng yoo xam ne lu ko gën a ne xamul. Waaw, lu mu tegte la mooy Yàlla moo ñu garanti lool lu mooy dajale alquran, moo ñu garanti lool lu mooy jàngale alquran ba mu leer.
loolu yëpp Te loolu yëpp
Yàlla def na ba ko defee nag bépp kayfiya buñ xam rek, bépp point buñ xam rek Yàlla jàngalee na ci alquran, ak point yuñ xamutit Yàlla jàngalee na ci alquran. Loolu mooy suma inna alaynaa bayaan. Ba ko defee nag alquran
ba léegi ñu ngi koy firi bu mu ci firi, mufassiruuna yi bëri nañ di firi alquran.
Barab boo dem rek bàyyi na danga fa fekk ñuy firi alquran, waaye langue bu nekk ci langue yi ñu ngi koy firi alquran. Pël baa ngi làkk alquran, séeréer baa ngi làkk séeréer, joloo baa ngi làkk joolaa, ku jàng français yaa ngi wax français, ku wax anglais yaa ngi wax anglais, bambara baa ngi làkk bambara, soose baa ngi wax soose. Foo dem rek yaa nga fekk ñoo ngay firi alquran ci bépp barab, waaye ci bépp langue yi, waaye ci bépp jamono, waaye ci bépp jotaay itam, ba seen jotaay ak tey bi. Loolu nag mooy la Yàlla garanti la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ba alquran tàmbali di wàcc.
Te loolu Yàlla dëgaloon ko yëpp fekk nañ ko muy dëgg.
Loola kan doy nañu ndëgër laay na ñun itam lu ñu Yàlla dëgalee ëllëg yawmal qiyaam te gisuñ ko, su boobaa loola dana xam comme ni ñu dëgaloon ñu gis ko teg ci suñ bët. Ndax lii moo ñu ko waxoon te ñëwagut woon, te fi ne teg nañ ci suñ bët, comme lam ñu waxut caa lam ñu wax ca àllaaxira it teguguñ ci suñ bët, xam nañu dëgg.
Soo borom ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laa tuharrik bu yëngal bii ci alquran lisaanaka sa làmmañ li ta'jala ngir na nga gaaw bii ci moom. Bul yëngal sa làmmañ ngir nang ci yàkkamti.
Naa lay naa naka war nañu ñun Yàlla jamaho dajale alquran wa qur'aanahu ak jàngal la ko ci sa làmmañ.
ci sa dënn,
Iza qara'naahu boo xamee ne ñu ngi koy jàng bon
ci Jibril wala Jibril
mu ngi la koy jàngal, fattabi na nga topp rek qur'aanahu njàngam
Jibril ma de, te mooy na nga ko déglu.
Suma innaa alaynaa topp war nañu ñun Yàlla kat bayaanahu leeral alquran, ñun ñoo ko war a leeral de ba ñëpp xam ko. Kalla jajul bal lu fe nekk day tuhibbuuna dañoo namm ñoom yéeféer yi al-aajilata haddina, tuhibbuuna dañoo bëgg al-aajilata haddina, haddina rek moom lañ soxla tamay aji gaaw jële. Wa tazaruuna ñu bàyyi seen gannaaw al-aaxirata al-aaxira, te la al-aaxira sànni seen gannaaw.
Wujuuhun
waaye xam na ay xar kanam yawma izin boobu la bés ca àllaaxira naadiratun aji naat la de, leer naññi, naadiratun aji xool la it ilaa rabbihaa jëm ci boromam de. Xam na xar kanam yoo xam ne ca àllaaxira dañu leer naññi mel ne weeru Badar, di xool itam di jëmmi Yàlla ja di ko gis comme ni lay gisee ni de. Loolu dana xam ne
Yàlla incha Allah. Wa wujuuhun
waaye am na ay xar kanam yoo xam ne yawma izin boobu la bés
baashiratun aji siiñ la day siiñ
naññi, tazunnu an yuf'ala na tazunnu dana hóolu moom xar kanam boobu na an yuf'ala daf na def bihaa ci moom faaqiratun njombate, dana xam ne Yàlla dana ko jombal ci ay Kallaa dama ne iza balagati boo xamee iza balagat boo xamee ne jot na attaraqiya dënd baat ya, iza balagat boo xamee ne jot na moom bakkan attaraqiya dënd baat, doomu aadama ji mu ngi ci sukuraat, ruuxu gi daal di dem ba yegg ci dënd baat ya muy xar-xarle.
dana hóolu ne mbugal de. mooy ruuxu,
Waqiila daal di waxee gaa ñi ko wër na waaw man raaqin ana kan mooy aji mocc ko, kan moo koy mocc waaye taf li ko mu saafara wu, ana am ban docteur moo koy faj. Wasanna tam hóolu moom aji feebar ji ne andoo na ko alfiraaqu mooy teqali koo gi de, bàyyi ko àddina jëm àllaaxira.
moom bés bile
Moom dana ko leer nañ moom aji tëdd ji. Wal tafati daal di geesu asaaqu xeel bi saaqi ca xeel, ñaari xeel yi
daal di dóorante rek. Looloo waral nit ki buy dee rek ndeysaan daal di wéqu.
Boobaa nag laa rabbika jëm na sa borom yow may sun boobu la bés almasaaxu màng ga de,
màng gi bés boobu ci Yàlla la jëm, kenn mënatu laa delloo si àddina. Dee googu nag
xam na ay màndarga. Boo demee ca màndargaay dee yooyu xam na ay màndargaay texe, xam na ay màndargaay texe xaddi.
Yàlla nañu Yàlla musal ci
màndargaay texe xaddi yéen. Soo xamee ne dem na ba nga xam ne ñaari yeel ya ña ngay pàttante, nga xam ne
ñoom daanu nañ,
ñaari yeel ya daanu nañ, dootuñ taxawati abadan.
Ñaari bët ya bukkeeku te dootuñ gëmmati abadan. Gémmiñ nga hubbeeku te dootu tëjooti.
Su boobaa aji feebar jooju dana xam ne amul sikk moom fay dee.
Loolu mooy sukuraat.
Bu fekkee ne moom du tëdd na gis nga xarxaramam ba muy leer, ronqaña du yol ndànk ca kaw xarxaramam.
di génn
Su boobaa nag nga xam ne
waa jooju
ku texe la, loolu mandargaam texe la. Xarxaram bi leer na nañ, ronqaña du yol ndànk, kooku texe na.
Boo gisee ñaari bët ya nag mel ni lu bëla,
xarxaram ba mel ni lu ñag rek, xamal na kooku ko texe hadi. Yàlla insha Allah musal. Su boobaa nag
moom waa jooju
nga xam ne nag mu ngi dee, fala saddaqa te saraka hutoon, wala sala julli wutoon, kooku mooy Abu Jahl. Walakin waaye kaddaba fa weddoon alquran wa tawalla mu jox gannaaw
wëlis ñuy gëm. Suma daaba
topp mu daal di dox dem Ilaa ahli, jëm ci ñoñam, yatamata, yatamatta, di jaayu, di dox nag jëm ci aw ñoñam, di jaayu, di puugare. Ba Alxuraan waxee loolu rek, dañoo xam ne dëgg dëgg doxam Abu Jahl la tudd. Saaba yi ne xaw na rek di jaar ci turu Abu Jahl, ndax Abu Jahl rek mooy doxee ni. Waaw. Suma saaba topp mu dem ilaa ahli, jëm ci ñoñam, yatamatta, di jaayu, di puugarewu. Borom naka awlaa laka, toskare ñeel na la rek, fa awlaa te moo gën a yey ci yow. Suma awlaa laka, topp toskare ñeel na la, fa awlaa te moo gën a yell ci yow. Ayahsibu, ndax dafa njortu waay, al insaanu, doomu aadama jooju Abu Jahl, an yutraka, ba bàyyee ko rek sudan, muy luñ boyal? Wala ayahsibu, ndax dafa njortu al insaanu, xeeti nit, an yutraka, ba bàyyee ko rek sudan, muy luñ boyal? Ndax doomu aadama bi fa jàpp na dañ koy ba rek muy kuñ boyal, dara waru ko, duñ la digal, duñ la tere. Alam yakku, ma ndax nekkutoon nutfatan, di toqantali maniyu, min maniyin, bayoo ko ci maniyu moo xam ne tumnaa, tuureef na ko, mooy maniyoof na ko ci biir jigéen. Toqantali maniyu la woon moo xam ne sobe la, ñu wàccee ko ci biiram jigéen bi. Summa kaana, topp mu nekk gannaaw bu nekkee maniyu, Yàlla formé ko alaqatan, def ko mu di deret. Fa xalaqa, mu bind ko gannaaw bu nekkee deret, jaar sa suuf, nekk yax ba nekk yàpp. Fa xalaqa, Yàlla bind ko muy doomu aadama. Fa sawaa, mu xemele ay cëram. Fa jaala, Yàlla def minhu, ci moom maniyu moomu, az-zawjayni, ñaari xeet la ci Yàlla def, az-zakara, góor, wa unsa, ak jigéen. Maniyu mi Yàlla fa koy def mu di góor, maniyu mi Yàlla def ko mu di jigéen. Te ñoom ñëpp ba ñuy génn toqante la maniyu la rek, ñoo xem kepp. Waaye yow mi nga xam ne dangaa dem ci xàll bi, yóbbu sa jiwu, ji ko ci bàq bi, mu sax, nga sonn sa bay, dem ba mu ñor. Waaw, lu nit ñi foog, dañoo foog ne ngaa def loola ci caaxaan, jubluwoo ci benn njariñ. Golo yi ñoom loolu la yaakaar, ñëw na dañ ko yàq. Ndax yow itam nag mën ngaa gëm ne Yàlla mi nga xam ne moo la bay, mën ni mu ngi mel ni aw jiwu, nga sotti ko ci biiram ndaw sax, mu ngi mel ni bàq, muy sax, mu ngi mel ni fu mu nekkee deret, fu mu nekkee suuf, fu mu nekkee yax, fuñ ko war dee yàpp ba fañ ko waree ruux mu meññ. Bi meññee nag nga di ko muñal, di ko muñal ba mu ñor, te mooy dem nga ba mësër. Waaw, nga jàpp ne kuy def na moom fa la fa koo def rek ci ay caaxaan, dara taxul mu def loolu. Ah kay, dafa bëgg nga di ko jaamu, mu lay digal ngay def, mu lay tere ngay ba. Waaw, kooku def loolu nag, su la diggee ne la ëllëg danaa la dekkil, war nga ko wet. Allah sa ndax nekkul daalika, kooku def façon yooyu, bi qaadirin, di aji man, ala an yuhyiya, ci ba dundal, almawta, way dee yi? Ah kay, kooku kay Yàlla man na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu jàngat beeg fi dana wax balaa. Kon dana yell ci képp ku jàng beeg fi wala ngay dégg ku ko jàng nga ne balaa. Kon nag balaa Yàlla. Sooratu Insaana ngoog, Madina la wàcci, 31 laaya la. Bismillaahi, soso wax sama tudd turu Buur Arrahmaani, Yàlla mi xéewal bépp mbindeef mu nekk ci àddina, Arrahiimi, Yàlla mi yërëm jullit dong, mi yërëm jullit dong moo sa àllaaxira. Hal ataa, dikk na kat, hal bi maanaa xat rekk la. Hal ataa, dikk na, alal insaani, ci Aadama, hiinun, jamono joo xam ne, hiinun, ab diir, mina dahri, ci jamono, lam yakun, nekkutoon, shay'an, di dara, maskuuran, lu ñu tudd de. Aadama, te day yóbbaale képp kuy doomu Aadama rek, xam na ab diir ci jamono duutoon dara lu nit mën a tudd. Mufassir bi borom Jalaal dafa wax ne 40 at yoo xam ne du dara luñ mën a tudd. Bàyyi na loolu njuumte la. Waaye na wax kay 120 at yoo xam ne Aadama du dara luñ mën a tudd. Ndax Yàlla fa koo def 40 at yoo xam ne ban la. Ndax ko 40 at yoo xam ne ban bu soppeeku la, masnuun. Daf ko 40 at yoo xam ne salsal la, kal faxaar. Loolu noonu mu nekk 100 at ak 20, ñu soog saa wër ruuhu. Kon nag moom ci biir boobu 100 at ak 20, lam yakun nekkutoon shay'an de dara maskuuran luñ tudd. Ndax lu Yàlla napp nappal la taaj ko, kenn xamut lan la. Duutoon dara lañ xam. Waaw. Gannaaw ga nag la ci Yàlla wal ruuxu, mu mujj am deret, am yàpp, te gannaaw bu nekkee di jamaat. Naa na ko ñun Yàlla nag xalaq naa bind nañu al insaana xeetu nit min nutfatin ci toqantalu mëniyu amsaajin bari aji jaxasoo rek. Toqantalu mëniyu jaxasoo ci lañ bind doomu aadama yi nga xam ne ñoo bayoo ko ci aadama. Ndax Yàlla dafay jaxase mëniyum góor ak mëniyum jigéen lay jaxase bind ci doomu aadama. Nattali danañu ko nattu nag ci togg ko ay jëf, digal ko tere ko, ba xam ndax luñ ko digal dana ko defam déet, luñ ko tere dana ko baam déet. Fa jaal naaw ñu def ko nag, ñu defal ko ñun Yàlla sabab jëm ci loolu, ndax def nañ ko samian mi aji dégg, basiiran di aji gis. Loola dana tax mu mën a dégg waar, dana tax itam mu mën a xelu ci xelam. Innaa da ko ñun Yàlla nag hadaynaahu gindi nañ ko as-sabiila jëm ci yoonu yonent yi. Naa nga ko ñun Yàlla hadaynaahu gindi nañ ko as-sabiila yoon de, mooy wan nañ ko yoon, ndax xebal nañ ay yonentu mu ñëw ci ñoom di ko xoo. Imma benn nag moom doomu aadama bi shaakiran mi aji sant Yàlla bëggam, waaye imma benn rek kafuuran mi wedd a kon de. Su ko neexee na gëm Yàlla, bu ko neexee na wedd. Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Nga gis na foofu lu mu njëkk a wax mooy gëm, imma shakira, soog cee teg ko imma kafuura. Waaye ba muy indi tëkku yi, dafa njëkk a indi tëkku yéeféer yi ba noppi, soog a indi dëëli jullit yi. Soo borom ne innaa naka ñun Yàlla a'tadnaa xadul nañ lil kaafiriina ñeel way weddi Yàlla yi salaasilan ay ceen, mooy jéngi yi ñuy jéngee tànk ya, wa axlaalan ak i gëf, mooy yi ñuy jéngee loxo ya boole ko doq ga, wa sa'iiran ak safara si tàkk de. Loola xadul nañ ko ñeel ab yéeféer. Yàlla jiital na ko ngir ne yéeféer bi dafa gàttal la lool ci mbitam, loola waral na ñu jiital seen tëkku ya. Innal abraara waaye naka waay baaxi ñoom bëggam Yàlla, yashrabuuna danañu naan min ka'sin ci kaasu sàngara yoo xam ne kaana nekk na misaajuhaa njaxasi kaas yooyu la kaafuuran di kaafuur, mooy dafa neex lool ba mel ni xet ak parfum bi ñuy wax kaafuur. Xaay nan sew na la joo xam ne yasrabu dana naan bihaa ci moom ibaadulaahi jaami Yàlla yooyu di ay xaritam, yufajjiruuna danañ ko ballal moom sew na si tafjiiran ak ballal, nga xam ne fuñ jëm rek bu la neexee ñoo ànd ak moom. Dañ koy xomat nit ki nu doomu aadama bi doo xomate ab gàttam, ndax ñoom lu waral Yàlla may leen loolu, yuufuuna ñoom dañ laa matal bin nasri ci nisir, ba nisira dara seen diggante ak seen borom dañ koy matal de. Wa yaxaafuuna dañ laan ragal yawman bés bi nga xam ne kaana nekk na sharruhu aw ayam mustatiran di aji tasaaroo de. Dañ laan ragal yawmal qiyaam bi nga xam ne xayam lu tasaaroo la. Wa yut'imuuna dañ laan leelit ataama ñam ala hubbi ànd ak bëgg ko de. Dañ laan joxe ñam ànd ak bëgg ko. Kuñ laan ko jox? Miskiinan aji ñàkk, wa yatiiman ak jirim, wa asiiran ak kuñ jàpp. Ku ñàkk ñu jox la ci, kuy jirim ñu may la ci, kuñ jàpp it nga toll ci ay situation ñu xettale la ci. Waaw, loola mooy Ali ibn Abi Talib karamallahu wajh. Aliyun fanaan na bés ci toolam benn yahuud di ko rooseel ba bët set. Yahuud ba daal di jox ko benn àndaarab sañ, muy indi ko jox ko Fatima soxnaam, ñu def ko ñetti xaaj. Fatima liggéey benn xaaj bi def ko sunguf, ba mu ko toggee ba mu ñor bay war a lekk,
Benn miskin daal di ñëw taxaw ci buntu ba na yéen yaa ahla bayti nabi sallallahu alayhi wa sallam, yéen waa néeg yonent bi, seen miskin bi ñëw na de di yalwaan, ñu jox ko ko toog fanaanoo tiif.
Ba ko defee seen lëg ñu dellu defaat benn xaaj bi. Bañ demee ba ñor bañ war a lekk,
jirim ba ñëw ne yéen waa néeg yonent bi, seen jirim bi ñëw na de, seen miskin bi,
ñu dellu ko ko jox, dellu toog. Ñu dellu toogaat defaat ñetteelu xaaj bi, ba mu ñor ñu war a lekk, beneen waay ñëw
ne yéen waa kër yonent bi, seen miskin bi ñëwati.
Ñetti fan yoo xam ne saa woo xamee ne togg nañ ba war a lekk rek,
bii jirim ba ñëw na, bii miskin ba ñëw na, bii ka toll ci ay situation ñëw na, ñu jox mooy asir.
ñu jox ko, ñu jox ko, Te ànd ak ñu ngi ko bëgg nag. Loolaa war a Yàlla na lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Doomu aadama du xam ak mbaax lu may dafa joxe la mu bëgg, waaye loo xam ne bëggoo ko soog koo joxe, loolu amul njëriñ. Yére bi sol nga ko ba pàtt, soxlaatoo ko, sànnee ca des nga soog ko joxe, lu muy jëriñ? Lekk gi itam nga lekk ba suur ba mu des ba nar a yàqu,
ba nga xam ne fi mu ne muus yeeg bëy yaa ca des, nga soog ko jël joxe ko,
lu muy jëriñ? Kon nit da ngay joxe ànd ak yaa ngi ko bëgg. Wa yut'imuuna, ñuy lele ataama ñam ala hubbihi, ci ànd ak bëgg ko. Miskinan, da ko jox aji ñàkk, wa yatiiman ak jirim mooy ko amul baay, wa asiiran ak kuñ jàpp.
Te asir boobu wax nañ ne ab xéeféer la woon, waaye ba mu ñëwee teewul
dañ koo jox. Di ko wax na ko innamaa nut'imukum, xamal na lexal nañ leen li wajhi laahi ngir jëmm Yàlla, ngir fàkk yoon rek,
waaye laa nuriidu nammuñu minkum ci
yéen jasaan fay, wala shakuran bëgguñ ak sant yi, bu ngeen ñu jaajëfal, bu ngeen ñu fay.
Innaa naka ñun
naxaafu dañoo ragal min rabbinaa suñu borom yawman bés abuusan bay ñëkk laa koon xamtariiran bay aji tàng, mooy yawmal qiyaama. Waaye bañ waxee loolu fa waqaahum fegal leen allahu Yàlla sharra daalikal yawm,
xayu boobu la bés.
Wa laqaahum Yàlla daal di leen dajale nadratan
taarab bés ba,
te mooy naataayu xarkanam, nadratan naataayu xarkanam, wa sururan wa jazaahum Yàlla fay leen bimaa sabaru ci lañ muñoon jannatan aljana joo xam ne danañ ci dugg, wa hariiran ak soy boo xam ne danañ ko sol.
ak mbégte, Muttaki'ina ñu la way takkaayoo nag, muttaki'ina ñu la way sukkandiku,
fiihaa ci biir aljana alal araa'iki ci ay kaw lali diimaan. Laa yarawna
duñu yëg, mooy duñu gis rek,
fiihaa ci biir aljana samsan jant mooy tàngoor, wala samhariiran du caagin sedde. Nga xam ne jant bu leen di tàngal amu fa, mooy tàngoor amu fa. Shams kinaaya la ci alxaraara rek, duñ fa gis tàngoor, wala samhariiran du caagin sedde. Wa daaniyatan aji jege la alayhim ci ñoom zilaaluhaa keppaari aljana da leen di jege. Nga xam ne aljana keppaaram dafa lalu daj kap, ndax doo fa gis jant. Wa zullilat daal di tàggateef qutuufuhaa meññet ya tasliilan ak ak tàggat. Meññeti aljana dañ leen ko tàggatal.
Soo tëddee
ba lay jege ba boo ko soxlaa
du laaj nga jóg.
Boo toogee mu jege la ba boo ko soxlaa du laaj nga taxaw. Soo taxawee mu dann la bu koy jug doo ko mbëkk.
La mel boo yëkkatee sa loxo jot. Wa yutaafu daf na wër nag alayhim ci ñoom di leen liggéeyal. Wa yutaafu daf na wërale alayhim ci ñoom boog
bi aaniyatin ci ay ndab.
Min fiddatin laala moom ay ndabi xaalis la.
Wa akwaabin ak kopp. Kaanat yoo xam ne nekk nañ xawaariiran di ay weer, ay koppi weer. Koppi weer yoo xam ne koppi weer yi xaalis la. Xawaariiran ay weer laa wax, xaalis.
min fiddatin ci
Xaddaruuhaa nattale nañ ko taqdiiran ak ak nattale mu yem ci ñoom képp, dootu du màgg. Kenn ku ne da nga am sa kopp. Wa yusqawna daf nañ naanee nag fiihaa ci kopp yooyu ñu xam ne seen kaasi sàngara ya. Sàngara soo xam ne seen sàngara rek lay firi, seen sàngara soo xam ne kaana nekk na misaajuhaa njaxasam sanjabiilan di jinjar. Sanjabiil mooy jinjar. Waaw, nañ ko njaxasee jinjar. Ndax sanjabiil benn saaru gàncax la joo xam ne ju tàng la.
Boo koy naan di am mu am caf gu neex, kooku mooy jinjeer buñ xam.
loo ci yëg,
Waaye nag jinjeeri aljana du bokk ak
jinjeer yi nga gis.
Ba nga defee nag, ñenn ci mufassiruuna yi dañoo wax ne aynan dafa firi sanjabil, waaye Baay firéewu ko noonu. Baay moom dafa ne aynan maa ngi tagg sewnde sa, aynan maa ngi tagg sewnde si nga xam ne fiihaa ma ngi ci biir aljana. Aynan nekk di masdar moo xam ne dañoo xasaf fexal bi, maanaam amdahu aynan, maa ngi tagg sewnde sa, sewnde si nga xam ne fiihaa ma ngi ci biir aljana, tusamma nga xam ne salsabilan, salsabil.
daf nañ ko tuddee
Xam na sewnde su nekk ci biir aljana yëpp ñu tuddee ko salsabil. Salsabil lu muy firi mooy lu yol, lu yol yol. Ngir na muy walangaanee ci biir aljana ak na nga koy jëlee yoon wala neex nga jaarale ko, ndax koy topp ci kaw looloo waral ñu tuddee ko salsabil.
di la déglu seen ndigal,
Wa yatuufu dana wërit alayhim ci ñoom wildaanun ay xale, muxalladuuna yéen béelal, xale yoo xam ne dañ leen di béelal ci biir aljana, duñ mës a dañ di nekk di ay xale, nga xam ne duñ màggat,
duñ nekk njigéen, duñ béjjaaw,
déedéet, 15 ans rek ci la ñu am, 14 ans, duñ ko mës a weesu. Idaa ra'aytuhum, boo leen gisee ñoom xale yooyu yu góor yooyu ñu leen di liggéeyal, hasibtahum, dañ leen di njort lu'lu'an ñuy wurusu lu'lu mansuuran wala wasaare, ngir seen taar ba rafet bu mu rafet, nga yaakaar ni ñii wurusu lu'lu la woo xam ne dañ koo tasaare ci biir aljana. Wa idaa ra'ayta, boo gisoon yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, samma foofee,
ra'ayta kon nga gis ne yeman xéewal wa mulkan ak nguur kabiiran ko màgg rek. Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Xaalihim nekk seen kaw ñoom xaleel yoonu wala waa aljana,
siyaabu sundusin, ay yérey soy, xudrun yére way nëtëx, waaw, wa istabraqun ak waloor,
mooy loo xam ne dafa tar
ci diibaay. Wa hulu
ñu daal di takkaayoo asaawira ay njara. Wa hulu ñu daal di takkaayoo asaawira ay njara min fiddatin ci xaalis. Wa saqaahum di leen nandal rabbuhum seen borom sharaaban ak nandal tahuuran ko laab bay laab laa ko dafa laab ba jéggi day. Allahu akbar. Yàlla ak boppam di nandal ay jaamam sàngara.
Lu ko gën a neex amut. Inna haada naka xéewal gii lakum ñeel leen ñun jullit yi le
kaana nekk na jazaan di fay ñeel ñu. Wa kaana nekk na it
sa'yukum seen jëf yéen jullit yi, ñun jullit yi le suñu jëf daal luñ sant la.
mashkuran bu luñ sant, Innaa naka ñun Yàlla nag ñëw na ñun nazzalnaa ñoo wàccee alayka ci yow alquran, alquran tanziilan ak wàccee, wàccee boo xam ne dañ koo def ndànk-ndànk, lenn lenn ba wees. Buñ ko wàcce woon wenn yoon rek daana ko sa kaw, alquran dana naqaree lijjanti.
Waaye dañ koo téye ci asamaan si njëkk si
23 ans, da ko wàccee par étape par étape ci xew-xew yeeg yi xew ci jamono ba nga xam ne danañ ko mën a mokkal. Doomu aadama mbir mu ne
su bëggee mokkal day jël leçon bu ndaw, boo léegi mu jëlaat leçon, boo léegi mu jëlaat leçon, bu jeexalee nafat, bu jeexalee nafat. Waaye kaamil bi yëpp ku ko bëgg a def benn leçon, foo koy waxee du mokk. Waaw, du mokk. Fasbir muñal kon li hukmi rabbika ñeel xàtteb sa borom.
Jotalal si risaala rek te muñ xàtteb sa borom. Waaw, ba Yàlla digal la xeex rek nga dem xeex.
Wala muñal
ba Yàlla indi yawmal qiyaama. Wala tuti', waaye bul topp
minhum ci ñoom xéeféri
aasiman aji bàkkaaru ji.
Te mooy Walid ibn
Muxayrata aw kafuuran wala weddaa koon bi ku mel ni Utbata bun Rubay'a. Bu leen topp.
Waskur na ngay tudd isma rabbika turu sa borom, mooy julli
bukratan ci suba wa asilan ak ngoon, julli fajar ak julli tusubaar ak julli takkusaan mu ngi noonu.
Wa mina layli ci guddi gi fasjud na nga sujjóot loo ñeel Yàlla, loolu mooy timis ak gee.
Wa sabbihu na nga koy sabbal
laylan ci biir guddi gi tawilan lu gudd, loolu mooy naafila guddi.
Inna haa'ulaa'i
nekk gaa ñii di xéeféri nag, yuhibbuuna ñoom dañoo bëgg
al-aajilata àddina, wa yazaruuna ñu bàyyi al-aaxira waraa'ahum seen gannaaw, wa yazaruuna ñu bàyyi waraa'ahum seen gannaaw
yawman bés bi nga xam ne saqiilan aji diis la, te mooy yawmal qiyaama. Waaye noonu ñun Yàlla xalaqnaahum ñoo leen bind ñoom doomu aadama yi, wa shaddadnaa ñoo dëgëral tamit asrahum seeni cër, ñoo leen bind dëgëral seeni cër ba mu dëgër
ba ñu am doole. Wa idaa shi'naa bu ñu neexee ñun Yàlla rek, baddalnaa ñu changé amsaalahum seen morom tabdiilan ak changé.
Bu ñu neex ñu jëlee leen fi indi ñeneen ñu dul ñoom.
Inna haadihi naka saar wi tazkiratun ak waar la ñeel mbindeef yi.
leen moom
Faman shaa ku soob ittaxasa na jàpp ilaa rabbihi jëm ci boromam sabiilan yoon te topp ko. Waaye wa maa tashaa'uuna du leen soob ngeen jàpp yoon jëm ci Yàlla illaa an yashaa lu ngeen dafa soob laa Yàlla. Bala ngaa day neex Yàlla de.
aw yoonu njub
Na laa naka Yàlla kaana mosta dañ
aliiman di aji xam ji ay mbindeefam,
ndax xam na ko ñu ci ñoom dana ko fi dox, hakiiman di aji xereñ ci njëfteefam. Yudxilu Yàlla mooy dugal man yashaa ku ko soob bi rahmatihi ci yërmandem te mooy aljana. Te ña ko soob ñooy jullit yi, Yàlla nañ ca bokk waay. Wa zaalimiina waaye way tooñ Yàlla yi nag ñoom aada Yàlla xaddu na lahum ñeel leen azaabun mbugal aliiman bu dee aji métti. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Cey. Sooratu Mursalaat ngoog, moom itam Makka la wàcci, 50 laaya la. Saar wi la nag Yàlla ngi ciy gëñ. Juróomi façon yi ngëñ. Lu Yàlla di ngëñ yépp
mooy luñ leen di dëxal dëgg la,
joo xam ne kenn mënu koo dindi, te mooy yawmal qiyaam, te ñépp danañ fa dem, te kenn
dafa mucc lu may
koo xam ne dangaa nekkoon ci
diine ji Yàlla gërëm.
Yàlla na gëñu ci biir Alquran
lu ëpp juróomi ngëñ.
Bii saar wii saar mu gën ci ñaari yoon,
wenn yoon la cay gëñ, waaye lu ëpp ci lu muy gëñ daal fay gëñ juróomi yoon, gisuñ fu mu gëñ
juróom benn yoon ya tegal. Lu muy gëñ yëpp, lu ngëñ yi foor foor ak lu ñuy rëy rëy,
li Yàlla di gëñ
daal mooy yawmal qiyaam
dana ñëw, te luñ leen di tëkkoo it
dana yegsi. Waaw, yawmal qiyaam googu nag nga xam ne su jotee Yàlla bunti asamaan, gannaaw boo xamee ne
dana hubbi sotti na suuf si seneen suuf su bokkut ak sile, ndax suuf si
malaaka mu ñuy wax Sijil dana ko lem. Naka noonu it asamaan yi danañ dog, def ay poñet, def ay morso di tasaaroo ci jaww ji. Malaaka yépp
danañ wàcc ji cëppi cëppi ci suuf.
Israfil
dana wal bufte gi.
Ee yéen kawar yu rot yi,
yéen yax yu
funax yi, yéen yàpp
yu moñati ko yi, génn leen ngeen wuyu ji Yàlla ngir ñi xisaab leen.
Nit ñëpp daal di sax
génn ci seen bàmmeel, fëgg seen suuf, ñëpp def
yaramu neen. Malaaka yi rungu leen, jëmee leen ca kanam Yàlla, ca arasatul qiyaama.
Doo dégg lu may hëmsën, hëms
mooy ab kot, wala
doo dégg lu may hëms
mooy seen doxi tànk ya.
Waaw, wala nga dégg
na seen tànk ya
comme gétt goo xam ne dañ koo jiital
na weye nag ay def.
Loolu mooy hëms. Doo dégg genn ak yëngatu,
doo am, ñëppay def ay lamañ, ndax gis la leen jaaxal.
pat mel ne amuñ
Ndax keroog la malaaka yi di feeñoo ne leen Yàlla bindee woon, Yàlla may leen kàttanu gis leen.
ñi ñëpp jënoon ñoom,
Bu ñëwee ba ca arasatul qiyaama nag, Yàlla
digal nit ñi ñooy njëkk a géew,
ndax doomu aadama dafa bëri pexe, bëri na pexe ba nga xam ne pexeem sax xegg na ci mën a daw dem si àddina. Moo tax
doomu aadama moom mooy njëkk a def géew. Su defee géew, Yàlla indi jinne yi, jinne yi wër leen, mat leen 10. Malaaka yi ne ci kaw suuf ñëw wër leen, ñoom ñëpp mat leen 10.
Malaaka yi suuf si nekk
génn ñëw wër malaaka yi fi fekk mat leen 10.
Malaaka yi asamaan su nekk wàcc
ñëw wër ñu fi fekk mat leen 10. Asamaan su njëkk dana wër mat 10. Asamaan ñaare ñëw wër ñu fi fekk mat 10. Ba asamaani juróom-ñaar.
Ya ca aras ñëw, ya ca kursi yi ñëw, yi nga xam ne ñoo nekk ci suraadiqaat yépp daal di ñëw. Doomu aadama bi nag nekk ci digg ba. Foofee nag la doomu aadama di waxee naan aynal mafar, ana daw waay bi, waay fi ñuy jaar ba daw. Soo borom ne la noonu daw waay tey de. Foofee nag la ñuy tàmbali wasaare téere yi, ñoo jotee seen ndeyjoor ci jot bu yomb, ñii ñu xar seeni dënn, génnee seen téere ba seen gannaaw, tas seeni xar-xaram, seen bopp yow wëndeelu wëlbatiku, ñu jël seeni téere. Ñooñu ñooy texe xadi, Yàlla ci Yàlla musal. Su boobaa nag ñu ne la jàngal sa téere bi, doy na, doy na la xaq. Umar ibn Xattaab mooy njëkk jël ab téereem ci wàll ak ndeyjooram, daal di tàllal ko tëb na xool leen sama téere bi rek lu ci nekk, man de texe naa ndeke, maa doon def nangam, maa doon def nangam. Bés boobu puukare bu baax na. Waaw, bi yonent bi waxee loolu, ñu ne ko waaw, booba ana Aboubacar? Mu ne ah, Aboubacar du fekkee loolu, ndax moom ba ñuy dekk rek malaaka yi këpp nañ ko ba daw ak moom dem aljana moom. Umar ibn Xattaab moo njëkk jotee téereem ci wàll ndeyjooram. Umar moomu mooy siraaju ahlil janna, nga xam ne aljana fa leer naññ, doo fa gis lëndëm comme ni nga jàngee léegi, te benn làmp nekku fa, waaye leeram Umar bin Xattaab moo leeral bi aljana yépp, te fekk ña nga fa nekk loolay xam. Gannaaw gi nag ñu tàmbali nag
di peese jëf yi.
Balance Yàlla di taaj moo amee ñaari palaat. Palaat bii mooy peese lu ñaaw li, palaat bii moom la ñu def lu rafet li. Fi mu wuteeg balance àddina nag,
balance àddina bu gën a diis mooy jëm suuf,
waaye àllaaxira ay balaasam bu gën a diis mooy jëm kaw. Su boobaa nag
sa jëf yu baax yi bu gënee diis jëm kaw,
yow texe nga aljana nga jëm.
Sa jëf yu bon nag bu gënee diis
jëm kaw, yow texeadi nga, sawara nga jëm. Su boobaa nag gannaaw bu peese yaa amee ba noppi, kon bala ñoo dox ci kaw siraat, fekk na kenn ku nekk xam nga sa mbir. Bu ñuy tasaare téere yi rek, kenn ku nekk xam sa bopp. Rawatina ñu peese ba pare, kenn ku nekk xam sa bopp. Su boobaa nag ñu soog a dem nag ci kaw siraat. Looloo waral doomu aadama loolu yëpp da nga ànd ak sa bagage. Bagage yi àllaaxira maam accompagnement rek, waaye da nga wut feret peese mu dem, yow nga topp ca mukk. Yaa ak moom yéen a ànd.
Bu diisee it
sa kaw lay nekk, bu oyofee yaa moom. Waaw. Buñ nekkee nag ci biir arasaatul qiyaama, dañ toog ba mu yàgg,
xam jenn jëmm joo xam ne
dana bàyyee ko ci biir sawara biir
wut si nit ñi.
Malaaka yi gàttandu ko. Naka la lu xew? Mu ne ñett laay wut ñoo xam ne ma leen di jàpp, sawara laa leen jëmee. Ñu ne ko kan ak kan?
Mu ne ku daan dëngee waajuram, ñu jël jox ko.
Waaw.
Ku daawul julli, ñu jël jox ko.
Ki nga xam ne bu demaan ba ci biir jumaa wala jàkka, fa fay wax waxi àddina. Waaw, kuy waxtaan ci biir jumaa wala nga fay wax waxi àddina ci jàkka, tax
loolu lu mat a ba xel baaxul de, ñu jël jox ko.
Ba ko defee nag,
ñoom ñooñee lay rëbb si yóbbu.
Léegi dana am waay joo xam ne
peese nañ ay jëfam, waaye jëf yu bon yi lëng na
yu baax. Fekk moom lu baax moom daanaka amu ci dara. Léegi nag ñu ne ko an sa lu baax? Mu ne ah, man kay lu baax moom daanaka amu ci dara. Benn kalima rek bu baax moom laa xam.
Ñu ne ko kalima ba lan
la? Mu ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñu ne ko jox ñu ko, mu jox ñu ko. Ñu jox ko ko, teg ko ci beneen balaas bi,
ñu jël ko baat ba lëng mboolem jëf ju bon gam def.
Loolu moo tax baatab laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ak subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim Baat yoo xoyof la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baat yoo xoyof la ci làmmiñ, waaye yu diis ci balaas. Waaw, doomu aadama maa ngi gis ci Murhafatul Quta bi maam Xalifa nga xam ne Baay moo ko sax a tuddee ko Buduuru Suta, muy nettali benn waay joo xam ne dund na ba génn àdduna, daanaka mos def lu baax benn yoon. Te booba bi gaa yi di weddi njéggal gi Seex na Tijaani radiyallahu taala anhu di dële ci tariqa bi, ci la ko bàyyi nettali, bàyyi ko bindal boppam. Waa joo xam ne rey na 99 nit, ànd ak mos def lu baax. Yàlla sànni ci xolam mu bëgg a tuub, ñu tegtal ko benn sëriñ mu dem fa. Ba mu eggee ci sëriñ bi ne ko: ah, man da damaa rey 90 bakkan. Ma ne woon nag naa ñëw ci yow laaj la ba xam ndax su ma tuubee Yàlla nangu ma mbir. Kooko taral na ko mukk, yow soo tuubee Yàlla du la nangu. 90 bakkan ku koy rey tuub Yàlla nangu. Mu ne ko kon ma téeméeralee la. Daa di jël pàkkaam rek bojj ko, daa di ko rey. Léegi am na 100 personnes. Jógee ko fa dellu jàll ci geneen kilifa. Ba mu yeggee su moom daal dina ko: ah, man da damaa rey 90 bakkan, bëggoon a tuub. Yaa ngi dégg kilifa sangamam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko maa demoon ci moom nag di ko laaj ndax am naa yoon ci tuubam déet. Mu tontu ma ne ma amoo yoon ci tuub. Ba kooku moom ma ko daal di rey rek mottali ko 100. Léegi nag mu ne woon naa ñëw ci yow laaj la ba xam ndax am naa yoon ci tuubam déet. Mu ne ko waaw. Waaw waaw gën a lu ko waral, ndax fa na ko waaw waaw teg ko ci xam-xam, wala fa na ko waaw waaw ngir ragal mu benneelee ko bopp. Gannaaw xam ne 100 bu wenn ba pare, baa du ko tàmbalee ba muy 101. Mu ne ko waaw. Mu ne ko luy sàrt si? Mu ne ko mooy nga buddeeku ci xéene ne dootoo ko def mu xéene loolu. Mu ne ko nag luy sàrt yi nga bàyyeekoo ci suuf sa nga nekk, dem ci réew moo xam ne suuf soo xam ne ña fa nekk ay jullit lañ, ñu baax lañ, duñ mooy Yàlla. Yebal ko dëkk ba mu waaw yoon dafa jëm. Far bi mu demee ba ci diggu yoon mu far daanu génn àddina, farut yàgg. Malaakaay mbugal yi ak malaakaay yërmande yépp ànd wàcc di ko xëccoo. Ñii ne safara la jëm ndax mos def lu baax te rey na téeméeri nit. Ñu ne déedéet, aljana la jëm parce que tuuboon na te bàyyeekoo na ca dëkk ba nit ñu bon ña nekk, jëloon ca dëkk nit ñu baax ña. Yàlla xewal malaaka Jibril mu wàcc pour ñaati leen. Yàlla ne luy xatte bi mooy nañ natt distance yi. Bu fekkee ne réew mu mu bàyyeekoo, dëkk bu mu bàyyeekoo nga xam ne fa la nit ñu bon ñi nekk, moom la gën a jege, ñu yéegal ko ci ñoom. Bu fekkee ne nag dëkk bu mu jëm nga xam ne fa la nit ñu baax ñi nekk, moom la gën a jege, ñu yéegal ko ci ñoom. Ñu natt distance ba mu gën a jege nit ñu baax ña, ñu yéegal ko aljana, mu daal di dugg ci yërmandel Yàlla. Moo tax baatam loolu yomb na. Waaw, ba nga defee nag kon Yàlla dana feeñoo ci jaam lu nekk, dana dimbalee jaam lu nekk, dana yërëmee jaam lu nekk. Waaye jaamit nag tàbbi na ci fiit ak Yàlla ci façon bu nekk itam. Jàngeen doon bër siisa, nañ ko jàngoon ci Mujaadala wala ci his boobu. Waaw, xad samia. Naka noonu Iblis mii jaar na fu nekk ci jaamu Yàlla. Balaam ibnu Baahura nañ ko jàngoon ca Laaraaf, moom itam jaar na fu nekk ci jaamu Yàlla. Ma xaw mu nekk am na ko, waaye ñoo ñëpp gis nga fa ñu. Ba nga defee nag bu loolu amee ci yawmal qiyaam ba noppi, ñu soog a dem siraat. Kenn ku nekk di jéggi siraat ci kem sa jëf. Ñu danañ fa jaar mel na melax, ñu jaar mel na ngelaw, ñu jaar mel na ñu war fas, ñu mel na ñu war oto, ñu mel na ñu amee avion, ñu mel ni picc mi naaw, ñu mel na ñuy dox ak tànk, ñu mel na ñuy daw, ñu mel na ñuy raam, ñii de batatu ba par daanoo suñu safar. Yàlla incha Allah bis ba ka dafa nag gannaaw bu loolu weesoo ba noppi, ñu soog a dem Kawsara. Demee Kawsara nag daal di naan Kawsara, géej la goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla jox, mu weex tàll gën a weex meew, te sàpp suukar gën a neex lem, ku ca naan dootoo mar ba mukk. Ñun ñëpp Yàlla nañ ca naan.
Boo ko defee nag ñu soog a dugg aljana, nga xam ne foofu moom marhamatu fa xib dootu fa amati. Bés penc googu nag la Yàlla di géñ ne dana ñëw, bu ngeen ci am benn sikk dana yegg. Bisimilah soo wax dama di turu buur arrahmaan, Yàlla mi xewal bépp mbindeef mu nekk ci àdduna, arrahim, Yàlla mi yërëm jullit ba am masaana. Wal mursalaati, maa ngi gën ci ngelaw ya yuñ yebal xurufat, ñu mel ni ki mbol dem fas, lu lenn la di tegaloo ca kaw lenn la ngelaw yi tegaloo noonu. Maa ngi gëñ man Yàlla ci ngelaw yi. Fala asifaati, topp maa ngi gëñ ci ngelaw yi da way riddi, asfan ak ak riddi, xam ne dañu hupp hupp bu tar. Wa naashiraati, topp maa ngi gëñ ci ngelaw ya way tasaaroo, nashran ak ak tasaaroo ngir wàccee ndox. Fal faariqaati, topp maa ngi gëñ ci aayaay alquran yara way tàqale diggante dëgg ak neen, farqan ak ak tàqale. Fal mulqiyaati, topp maa ngi gëñ ci malaaka yara way wàccee zikran wahyu jëlee ci Yàlla di yóbbu ci anbiya yi, uzran ci ngantañu nit ñi, aw nuzran wala ci waar leen. Li Yàlla di gëñ nag, innama tuu'aduuna, xam leen ne li ngeen di dëhël di leen ko tëkkoo waa ko woon aji tàbbi la de. Li leen di dëhël ak di leen ko tëkkoo waa ko woon aji tàbbi la de. Loolu benn sikkamu ci. Fa iza nujuumu, boo xamee ne biddiw yi tumisat fareef nañ leen, ñu ne gumuus fay, gisutoo ñu leer. Wa iza samaawu, boo xamee ne asamaan sile furijat xotteef na ko, te mooy yëreleef na ko, nga gis ko mu daal di xar am ay pirax wex. Wa izal jibaalu, boo xamee ne doj yii nusifat jireef na ko, mu mel ni pënd. Wa iza rusulu, boo xamee ne yonent yëpp uqitat dajaleef nañ leen, li ay yawmin, jëm ci bés bi nga xam ne ujjilat digaleef na ko, li yawmil fasli, jëm ci bésam xatte balaa. Su boobaa da ngeen xam ne yawmal qiyaam dëgg leen. Wa maa adraaka, ana lan moo la xamal yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa yawmul fasli, lan mooy bésam xatte ba. Waylun, xuru mbugal, tatuk mbugal, yawma izin, boobu la bés, lil mukazzibiina, ñeel na way weddi xon ko de. Waaw, alam nuhlik, man ndax xalaguñ ñun Yàlla al awwalina, way jiitu yoo ko weddi xon? Ah kay, su ma nutbi'uhum, topp ñu tafal leen ñoom waa Màkka, aaxiriina, ñu way mujj ñëwaat weddi. Dañoo foog ne ndax Yàlla mënu leen a xal. Kazaalika, naka noonu, comme niñ defal way jëkk ya kat, naka lu lañu def ñun Yàlla bil mujrimiina, ci way tooñ yi tey. Waylun, tatuk mbugal kat, yawma izin, boobu la bés, lil mukazzibiina, ñeel na way weddi xon yawmal qiyaama. Alam naxluqkum, kanaa binduñ leen ñun Yàlla, min maa'in, ci ndoxam maniyu, mahiinin, mu doxat. Fa ja'alnaahu, ñu def ndoxam maniyu moomu, fii qaraarin, ci sax waaye, makiinin, ba aji xaaru ci biir biiram ruuxu Yàlla. Ñu denc ko fa, ngelaw wupput ko, tàngoor yàqut ko, dara jaxasoo wut ak moom, du dareet bi, du sébbulis. Ñu denc ko fa ilaa qadarin, jëm ba ca diir maaluumin, barabin xam, muy waxtu juddu mu jot, ñu sàkkal ko aw yoon mu génn. Fa qaddar naa, ñu natt la ñun Yàlla loolu de, fa ni'ma, baax na, alqaadiruuna, waaye natt la ko te mooy ñun Yàlla. Waaye Yàlla mu def loolu mënta dekkal jaam bi dundalaat. Yàlla moomu kay moo sos, moo créé. Créé kay moo gën a jafe réparé. Waaye waylun, tëtu mbugal, yow mi sin boobu la bés moom lil mukazzibiina, ñeel na way weddi woon yawmal qiyaama. Alam naj'al, ma ndax defuñ ñun Yàlla, al arda, suuf, kifaatan, mu nekk de barabu takkuwaay. Kifaatan, mu nekk de barabu takkuwaay moom suuf. Ahyaan, ñu ne way dund ñoom nit ñi ci kaw suuf, wa amwaatan, ñu ne way dee ci biir suuf. Wa ja'alnaa, ñu def ñun Yàlla, fiihaa, ci biir suuf, rawaasiya, ay doj, saamixaatin, yara way yëkkati ngir dëgëral suuf, ngir mën a dox ci kawam, mën cee tabax, mën cee tëdd, mën cee toog.
Wa asqaynaakum, ñu nandal leen ñun Yàlla, jëlee ci suuf maa am ndox furaatan may aji mengute, wala furaatan ma du mengute, mooy ndox mu neex. Waaye Yàlla mu def loolu mënta dekkil jaam yi hisaab leen. Ah kay.
Waylun tadum mbugal nag yow mi suñ boobu la bés lil mukazzibiina ñeel na way
weddi woon yawmal qiyaama. Su boobaa nag buñ teewee ci yawmal qiyaama, danañ leen wax ci làmmiñu malaaka na de intaliqu, boy leen, boy leen mooy dem leen.
Ilaa maa kuntum, jëm ci
li nga xam ne nekkoon ngeen tukazzibuuna di weddi bii ci moom. Li ngeen loon weddi ma nga nee di safara te dem leen sax. Intaliqu, boy leen waaye ilaa zillin, jëm ci ker gi nga xam ne si salaasin, si salaasi suabin, ilaa zillin jëm ci ker si salaasi suabin ga borom ak ñetti xaaj. Ker boo xam ne mooy saxar si sawara.
Su génnee moom
sawara saxaaram, saxaar si bu génnee rek dafay xaaj def ñetti xaaj.
Intalaqu, boy leen,
ilaa zillin jëm ci ker si salaasi suabin day borom ñetti xaaj. Ker googu mooy saxaar si. Laa zaliilin, déet muy aji keral kenn, saxaar moom du keral kenn,
bu la téemee it keralu.
Wala yuxni, te du jañal kenn ci tàkk-tàkkali sawara.
mina lahabi
Saxaar terewut safara lakk la, saxaar
terewut bu la téemee it
doo am benn ker. Innahaa nag moom sawara soosu nag
tarmi day sànni bi shararin
ci ay ferñeent yoo xam ne
kal xasri day xel ni building.
Ko Yàlla waxutoon te du ko. Waaw ko bar.
Tarmi day sànni bi shararin ci ay ferñeent
yoo xam ne kal xasri
day mel ni building. Day rëy
ni tabax boo xam ne dañ koo tegale, di ko tegale, di ko tegale
ba mu hëpp lu mat
10 étage wala mu dem lu mat 100 étage. Maanaam day sànni du ay ferñeent yoo xam ne
loolu lay xëpp.
Ferñeent la rek la. Kaanoo dafay mel ni que ferñeent loolu de ci forme ba muy amee, rëyaay gi moom ni building ngay daw, waaye forme ba
day mel ni jimaalaatun ay gëlëm la, sufurun
yara way mboq.
Forme yi gëlëm yu
mboq lay amee.
Waylun tatuk mbugal yow may sun boobu la bés li mukazzibiina ñeel na way wedde woon ko de.
Ñu wax leen ne leen haada bés bi le
yawmun
bés la boo xam ne laa yantiquuna, duñ wax nag, waaye tooñu duñ wax de.
Na ñëpp noppi. Wala yunzaruuna defu diggal mukk lahum ñeel leen
ñu wax. Fa ya'taziruna, kon dañuy ngàntañ la,
kon dañuy jéem a
indi ay lay te loolu mënta nekk. Moo tax duñ leen wax, dañ leen di noppi laa,
digal seen cëre ñu wax.
Waaw.
Waylun te dug mbugal yawma izin boobu la bés lil mukazzibiina ñeel na way weddi yooyu nga xam ne ñoo weddi wax.
Ñu ne leen haada bés bi le yawmul fasli, mooy bésab tàqale diggante jaamu Yàlla yi ñu baax ñi ñu bon ñi. Wala yawmul fasli mooy bésab xàtte diggante jaam yi ñu baax ñi ñu bon ñi. Jamaanaakum, boole nañ leen yéen way tooñ yii ci Makka,
wal awwaliina ak way njëkk yeleen jiitu woon
yépp, dajale ngeen ci bés bi tey. Léegi nag wax leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne
yawmal qiyaama bu ngeen leen wax mu ngi nii.
Fa in kaana, bu fekkee ne nekk na lakum ñeel leen kaydun pexe mu ngeen di pexe. Waaw, fakiiduuni, pexe leen ko waay. Bu ngeen amee mel ne pexe itam ci jañ pexe leen ko.
mbugal mi le,
Waaye daal xamu leen benn buntu fu ngeen jaar ko mucc de.
Waaye lu tëdd mbugal yow mi sin boobu la bés lil mukazzibiina ñeel na way weddi woon bés ba.
Innal muttaqiina, naka way ragal Yàlla yéen ak tubaarkàlla,
ñoom, fii zilaalin,
ñoom ñu ngi ci ker gu fatt tarek ñoom. Nga xam ne ay garab ci biir aljana moo leen di keral, duñ fa gis jant, duñ fa gis tàngoor, xetuk sedd gu leen di lor xamul. Wa uyuunin, ak sew na yoo xam ne ñu ngay ball di bàyyi ko ci ron xaras. Wa fawaakiha, ak furwi, mimmaa yashtahuuna, ci lépp loo xam ne te mooy loo xam ne seen bakkan bëgg na ko.
danañ ko foytoo,
Ñoo wax leen ne leen nag kuluu, lekk leen, washrabuu, naan leen, hanii'an, ngir moom ngeen a way ndok,
bimaa kuntum,
ci la ngeen nekkoon, ta'maluuna, den ko jëf. Sant leen Yàlla waaye ñu ngi sant Yàlla mu ñu Yàlla jëfloo, mu ñu jëfloo jëf ju baax. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Innaa naka ñun Yàlla kazaalika, naka noonu ñu fayee leen loolu, najzi, la ñuy fayee ñun Yàlla, al-muhsiniina, way rafetal yëpp, loolu la ñu leen di defal.
Waaye waylun tatu mbugal yawma isin boobu la bés lil mukazzibiina ñeel way weddi yawmal qiyaama. Dañ leen wax ñoom yéeféeri Makka nag ak yéeféeri àddina, na leen kulu lekk leen fii ci àddina, wa tamatta'u yóbbulu leen yéen yéeféeri Makka, këli leen du néew mooy fan seen dund rek. Waaye innakum naka yéen mujrimuuna yéen ay way tooñ Yàlla de, na ngeen xam ne daal yéen a tooñ Yàlla. Bu ngeen dajeek Yàlla nag lu mën a tëwit xam ne yéen a tooñal. Te waylun te dum mbugal yow mi seen boobu la bés lil mukazzibiina ñaana way weddi Yàlla ak way weddi yawmal qiyaama ci tooñ Yàlla. Wa idaa qiila saa woo xamee ne waxee foon na leen lahum ñee leen ci àddina irka'u julli leen, laa yarka'uuna ñoom daawuñ julli. Gis na julli am na solo de, Yàlla ko fonk julli. Buñ daan waxaan julli leen ca àddina daawuñ julli. Loolaa waral nag di dugg sawara tey. Waylun tatu mbugal yawma isin boobu la bés lil mukazzibiina ñaana way weddi yawmal qiyaama. Waaye ñoom ñu weddi nag alquran, fa bi ay hadiisin ban xabar baadoo gannaaw alquran yo ñu ne dañuy gëm. Ku weddi alquran nag moom gannaaw boo weddi alquran ba pare looy gëmati, looy gëmati. Sadaqallaahu al-aziim. Yàlla mooy dégg ak topp.
Amiin.
Mooy tawfiq.
Amiin.
Mooy taysiir.
Amiin.